Tey moom du bésu tiis la, c'est vrai, parce que Ambroise, mun naa wax ne su ma ñëwee di ñeme jël micro di def ay émission télé, ñeme show business, Yàlla ak moom la. Daf ma gis may xale, kenn xamuma, tekkiwuma dara, mu gëm ma, may ma doole. Ñoo na ba sama kër yaay ne: "Ah, xale bi am na dara, man daal kii daal sama rakk la, bu ragal dara." Positive Black Soul suñu amee contrat, Yàlla ak moom la, parce que moo ñu boole ak Baaba Maal. Baaba Maal di def diapason mu pare, ma laaj ko: "Mais grand, naka la ñuy def ba gis Baaba Maal?" Mu ne: "Attends." Ba daf ma woo, mu ne: "Il faut ngeen ñëw ngeen jouer ci diapason bi, ma boole leen ak am Baaba Maal, am na benn affaire pour yéen." Donc noonu la ñu defee ba am suñu contrat dem Londres. Lu ma defal mënuma ko compter, parce que depuis Génération 80 bu may njëkk a def dugg ci télé, ci émission am la woon, Génération 80. Dans les années 90 aussi, ci la ma 92 la ma njëkk a jox benn émission, mu ne ma: "Yow yaa koy animé tey." Mu ne ma, ma ne ko: "Mais grand?" Mu ne ma: "Yaay animé émission bi tey." Tey je me retrouve les samedis may am ay émission RTS. Dafa mel ni mission la ma confié woon, mën naa koo eggali. Donc te lu ma mën a seede ci moom ci ay baax baax, artiste bu mag boo gis ci Sénégal mën la seede lu ko ëpp. Donc voilà, loolu laa mënoon seede ci Ambroise Gomis.
Tey nemmeeku nañ fi li nga xamante ni moom mooy kóllëre, ndax tey bari na ay artistes yu xamante ni kii di Awadi, kii di ki nga xamante ni mooy Ambroise Gomis, ñoo tax tey Sénégal gi, waxuma la Sénégal mais partout dans le monde, ñëpp xam leen. Te tey gis ñu seen teewaay. Ana tey lan ngay message ngay lancé ñi nga xamante ni ñoom ñooy artistes vis-à-vis des animateurs ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk liggéey bi?
Nañuy bàyyi ba nit ki dee ba pare, ñu di ko door a rendre hommage. Nañuy bàyyi ba nit dee ba pare, ku nekk di ñëw ci dëj di wax. Nañu bàyyi ba nit dee ba pare, ku nekk yaakaar ni wala di jaar fu mu jaaroon ak yow, te fekk na ba mu ca tolloo mën ko seq ko yow, mu ngi koy def. Waaye bu ca jógee nag mënatu ko, nekkatu ca. Je crois que ni kóllëre boobu war na mën a continuer di wéy. Loolu ñi may waxal xam nañu li may wax lan la, ñi mu ko bokkal seqaloon ko xam nañu li may waxal noonu. Mais li ci am solo mooy nañ ci inspiré wu rek, jéem a seet ni xam ne fii léppay jeex. Bu doon tur bu rëy, bu doon daraja, bu doon lépp loo mën a xalaat ci célébrité, dina tax nit ki du dem. Ambroise du fi jóge tey, dem na tey. Yàlla na ko jëfam topp, jëfam ju baax ji topp, Yàlla yëkkati ko ci firdawsi yu mag, dugal ko aljana yi gën a kawe, bàyyi sutura ak teraanga ci njabootam.
Man yàggul rek Seeti naa ko, dem këram, boobu doxagul, ñu toog waxtaan, waxtaan bu rafet. Xam nga, il était content et triste en même temps, parce que mi ngi ma doon wax dëgg, ah, da nga ma bett bett bu rafet, parce que gisuma kenn. Loolu rafetul. Nit, ça veut dire voilà, lii rek mooy dëgg, ñu ñëpp dañuy dem. Nit boo seex ak moom yenn yi, ak boo la amee yenn jaar-jaar yi, goreel quoi, goreel, goreel. Ak ñii soxlawuñu dërëmu kenn. Fii kenn soxlawul dërëmu kenn, kenn sax moom lu ñu soxla yëg-yëg ak yéene bu rafet. Waaw, kóllëre quoi. Woof jëmm ji moo dem, mais Ambroise il est là. Waaw, nañ ko ñaanal rek Moussa, nañ ko ñaanal quoi. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana yi gën a kawe, Yàlla may bu keroog àllaaxira ñun ñëpp ñu daje foofu ci kaw fu ci àjjana, janoog leeru ak jëmmu ngën si min def sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi koy jaale Sénégal yëpp, spécialement sa famille, sa femme Viviane, ses enfants Junior, toute la presse sénégalaise et le monde entier, ak sénégalais foo la mënti nekk si diaspora. Maa ngi leen jaale Ambroise Gomis, buñ ko fàtte si ñaan. Jaajëf, merci waay.